Seen cabinet Nasrul Mominin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Mominin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Mominin amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Jamono yooyu, ki nga xam ne mooy Rama, def nañu ko jëf ju ñaaw jooju. Ñeenti waxambaane yooyu daal di koy siif, yegg ci kawam, daal di koy faat ci anam bu ñaaw boobu, ba noppi gas ko suul ko. Ndeysaan, bi ñu demee ba rendre compte ki nga xam ne moo leen santoon mission boobu, muy Véronique, wax ko ne ko def nañ li ñu santoon. Véronique nag, li mu leen santoon, viol bokku ci, maanaam siif bokku ci, waaye ñoom ci seen càncaay boole nañ ko ci, ndax bandi moom moo moroom mu bandem, fu ñu jekku seen morom dañuy warante, ku jekku sa morom wor ko. Noonu la mbir yi demee woon. Ci noonu nag, bi nga xamee ne mbir moomu am na, ci ëllëg sa bi ñu xëyee, Véronique daal di jël téléphone am, woo ki nga xam ne mooy ministre bi. Bi mu ko woowee ay côté 9 heures jàpp 10 heures, mu xamal ko ne ko mission bi mat na, mission urgence bi ñu doon def, maanaam mission bi ñu santoon te mu yàkkamti urgence, mat na. Ministre bi daal di kontaan loolu, ne ko: "Ah, kon dey mbaa amul benn trace rek?" Mu ne ko amul benn trace boo xam ne mën na indi jafe-jafe, parce que ñi nga xam ne ñoom laa ko sant, wóolu naa leen, maanaam waa gangu sàngam ñoom ñoo ko def. Ministre bi ne ko: "Macha Allah, loolu baax na", maanaam daal di bëgg ci loolu daal. Mu ne ko léegi comme que loolu mat na, kon mën nañ woyee liggéey bi, ndax loolu mooy loo xam ne lu jàmp, loolu lu mënutoon xaar d'après li mu expliqué. Waaye mbir mi yéeme na de, ndax lu mel nii moo ngi door a am ci mission bi, maanaam éliminer benn élément boo xam ne ci ñun la bokk ndax raison yii. Véronique ne ko même man sax noonu la ma choqué, ndax man mbir mi ma répété waatal la ko ni mu demee, mooy jour bi nga xamee ne ci laa toogee ci guddi démb, ci guddi bi ma toogee di xaar ki nga xam ne mooy Rama, comme ça su jógee ci mission Ibrahima bi mu rendre ma compte, ndax jëloon naa hôtel bi ak chute boobu ñu waroon nekk moom ak Ibrahima. Léegi ma toog di leen xaar, foofu la may jinne ji dikkalee, sama àndandooy dikkal ma. Bi mu dikkalee, mu wax ma ne ma Rama élément la bu dangereux jamono ñu toll nii, ndax sama noon bi moom, jinne ji mooy wax ak man de, nee na noonam bi nga xam ne mooy Maymuna moo ko feeñu ngir protéger Ibrahima moom. Léegi nag kon daf doon protéger Ibrahima, ci la feeñoo xale bu jigéen bi. Mais xale bu jigéen bi, xeet bi mu bokk ñoom dañu jommi, maanaam jommi ba dof, loolu du leen dal, ndax dañuy ay nit ñu am bopp ci côté baayam, loolu moo tax. Mais xale bi dafa waroon dof, su dofoon kon garaawul, dañ koy bàyyi. Mais comme doful, après day regretter, ndax li mu gis, ku ko gis rek soo paree faw nga changer méthode bi nga nekkoon. Léegi nag moom su changé, moom mooy doon ki nga xam ne mooy pion bi gën a bon ci ñun, ndax moom après moom mooy fiwital affaire yi, ndax day réccu dellu ginnaaw ci li mu doon def, te boobaa daf leen woon ginnaaw ci mission bi. Te su boobaa itam ki nga xam ne mooy Ibrahima mën a dem ba xam li xew, même El Hadj itam mën a xam li xew. Te nag kon Rama moom, lu mu gën a gaaw, balaa 48 heures, balaa 2 fan, nañ ko liquider, maanaam nañ ko faat ba noppi suul ko, jeexal affaire yi mu jeex. Kon Rama élément danger la woon ci ñun. Loolu moo tax nag bi ma jënd ji waxee loolu, wax dëgg Yàlla, loolu neexuma woon sax, bëgguma ko woon, ndax Rama xale bu yaru la woon, ku ma déggal la woon. Lépp loo xam ne nekkoon naa ci rek, moom daan na ci ànd ak man. Waaye nag c'est dommage, mission bi moo ëpp doole loolu. Lépp loo xam ne mission bi laaj na ko, ñun dañ koy def. Noonu ministre bi ne ko léegi naka la ñuy def ba débarrassé wu ci affaire bi, nga xam ne léegi dañuy raxas li des ci taq-taq yi des ci mission bi ci mbirum Rama. Noonu Véronique ne ko loolu kay sa loxo laa ko teg, ndax yow ku am xalaat nga.
Ministre bi ne ko cette fois-ci joxaat naa la ko, yow xalaatal naka la ñuy génnee ci affaire bi ba set ci wicc, sunu taq-taq, sunu dara du ci taq. Noonu Véronique ne ko man su dee man moom damay bëgg ñu jël lépp këpp ko ci kaw ki nga xam ne mooy Ibrahima. Ministre bi ne waaw, pourquoi pas sax. Mooy ko ndax Ibrahima moom mooy ki nga xam ne Rama daan na ko fréquenté, di gis ak moom, gisante ak moom, même hôtel bi ñoom ñaar ñëw nañ fa te enregistré nañ leen ci hôtel bi. Kon ñoom ñaar am na lu ñu seq. Ci téléphone Ibrahima itam mën nga fa fekk ay discussion yoo xam ne discussion wu Rama la, donte Rama téléphone am gars yi toj nañ ko, suulaale nañ ko ak téléphone am, maanaam dañoo toj téléphone bi, yàq ko ba noppi suulaale ko ak téléphone bi, même puce bi tamit. Wante Ibrahima daal xam naa ne piste la pour police, su boobaa affaire yëpp day këpp ci kawam te mën nañ koo téye noonu, ndax Ibrahima élément la boo xam ne Maymuna daf koy protéger. Kon am na lu tax Maymuna di ko protéger, ndax moom xaritu El Hadj da, xëy na ci ñoom la bokk, pourquoi pas sax loolu. Noonu ki nga xam ne mooy ministre bi ne ko wax nga dëgg, loolu xalaat la, affaire yi dañ ko war a tourner mu këpp ci kaw Ibrahima. Bu ko defee ñun lu ñu bëgg dinañ ko am. Danañu set wicc ci deretu ki nga xam ne mooy Rama. Su boobaa li ñu bëgg dinañu ko am, boobaa ñun dootuñ ci taqati. Ndeysaan, bi ñu demee 2, 3 ba 4 fan, Rama daal di disparaître, kenn gisatu ko. Yaayam nag bi mu xëyee ci ëllëg sa ginnaaw bu ñu ko reyee, toog na 3 fan yoo xam ne ci jaaxle la toog, jàpp ne Rama ni mu yennoo àll ak ni mu yaroo sagoom ak ni nga xamee ne noonu la ñàkkee kilifa tax na muy fanaan ci àll bi ci ay xaritam. Waaye bi mu toogee 2 fan nag amul information Rama, dafa daal di jaaxle. Ñi mu xamoon ci ay xaritam ñëpp mu woo leen téléphone, maanaam ñi mu doon àndal, ba ci ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw di xaritam, ku nekk yaayu Rama woo na la téléphone laaj la ndax gisoo Rama. Waaye ki nga xam ne moom la waxoon ne moom moo organisé woon affaire boobu, événement boobu, invité woon ko, ki nga xam ne moom mooy yaayu Rama, bi mu ko woowee téléphone daf ko xamal ne ko moom mosul organiser dara te itam invité wul Rama te Rama ñëwu fa woon. Ñetti point yooyu nag jaaxal ko, mu xam ne kon Rama daf ko doon fen, wax ko woon dëgg. Yaay ji nag nekkoon ci jaaxle gu taratar, ndax jaaxle na ngir ñaar. Benn bi mooy bu doomam sànkoo, mu ñàkk doomam bi nga xam ne moom rekk la am ci doom, dana jaaxle lool, dana métti ci moom lool. Beneen bi mooy papa yi ki nga xam ne mooy Rama dafa nekk góor goo xam ne ku naqari deret la, tàng lool. Naqari deret gi ak tàngoor woowu taxoon na yaayu Rama daawul bëgg di wax ak moom lu bari ci mbir yu mel noonu, ndax moom paa bi dafa bëggoon Rama lool nag ndeysaan, ndax ñaar yu góor la am ak beneen jabaram bi nga xam ne moom la nekkal léegi, waaye benn doom bu jigéen képp la amoon muy Rama. Mu tuddee woon ko koo xam ne dafa sori woon ci moom lool. Kon ki nga xam ne mooy yaay Rama xam na ne su ko waxee information bi dina nekk loo xam ne lu tiis ci moom la, ndax daan na ko avertir lu bari ci mbiru Rama, naan ko bu ko bàyyi muy génn, dee ko surveiller, dee ko xool. Rama li muy génn bari na, li ñuy wax ci moom bari na, ñàkk na kilifa te lépp yow la, nangam nangam. Ba bëggoon koo nangu sax, yaay Rama daal di xëccoog moom ci loolu. Waaye xam na ne kon su toogee 3 fan gisut Rama, su ko waxee baayam dana nekk loo xam ne coow lay doon seen diggante ñoom ñaar. Ba tax na jour boobu bi mu demee ba amul pexe nag, mu daal di gëmm rek, daal di jël téléphone am woo ki nga xam ne mooy baayu Rama, daal di koy wax. Waaye bi mu ko waxee, ki nga xam ne mooy papay Rama, affaire bi daf ko choqué. Mu ne ko lay wax nii? Mu ne ko waaw, 3 fan de gisuma ko, te maa tàgg woon ne ma day dem ci benn événement boo xam ne genre anniversaire la bu benn xaritam organisé woon. Mu ne ko loolu ban heure la woon? Mu wax ko heure bi. Mu ne ko li may waxatee ngi nii, yow lan moo tax nga ñàkk fayda, sa doom nga koy bàyyi muy génn, xale bu jigéen di génn heure boobu ak jamono bi ni mu doyee waar, ah lu dal sama doom rek ba nag yow dinañ am problème. Commencé nag di coow ak moom. Mais bi nag daal di fipp ne ko yee diw, dimbali ma te nga may ma jàmm. Rama gënoo ma koo bëgg, ndax man lépp lu war ci moom def naa ko ci moom. Dafa génn gisuñu ko, xamuñ ci lu mu nekk. Léegi li war mooy ñu xool nan la ñuy def ba gis ko. Noonu ki nga xam ne mooy papay Rama xam ne léegi ay coow moom jaratu ko, comme li am am na moom, nañu fexe gaawante dem police déclarer ko. Beneen bi itam mooy ñu fexe def ay recherche pour mën a gis Rama. Noonu la mbiri demee woon.
Paa bi nag daal di laaj ki nga xam ne mooy yaay Rama, ne ko léegi numéro xale bu jigéen boobu mu ne woon dafa demoon ci événement wam, ci anniversaire am, jox ma ko. Mu ne ko kooku jarul nga koy woo, woo ko yàq la, parce que moom laa njëkk a woo téléphone te xam naa ko amul benn caaxaan. Mu xamal ma ne ma kooku musul woon organiser dara, du anniversaire, du dara lu mu doon organiser jour boobu. Même Rama sax jaaru fa, gisu ko, te itam invité wu ko. Noonu paa bi ne ko lay wax nii? Mu ne ko waaw, Rama xam naa ne daf maa fen, feneen la doon dem, wax ma loolu lay la bëggoon rek pour mën a génn dem. Paa bi ne ko lépp yow la, waaw baax na. Noonu ndeysaan paa bi ak mère bi, donte nekkatuñu woon sax, waaye ànd nañ jour boobu dem police déclaré fa ki nga xam ne mooy seen doom boobu di Rama. Jamono boobu nag police tàmbali def enquête am. Fekkoon ne ki nga xam ne mooy Véronique ak ministre bi, ñoom ñoo ngi doon xaar, parce que xam nañ ne tôt ou tard mbokk yi dinañ dem def avis de recherche, dem police. Ñoom loolu lañ doon xaar. Su loolu amee rek, bu ko defee ñoom ñu xool ban ndëgg sarax lañ ci mën a lal ba affaire yi gaaw, nga xam ne dañuy mën a topp enquête bi nu mu gën a gaawee pour affaire yi ñu mujj foo xam ne ñoom moom lañ bëggoon. Noonu nag la police tàmbalee def enquête am ci mbir mi, disparition ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Rama. Noonu ñu affiché ko ci réseau yi, tasaare ko ngir seeni xarit jot ci. Noonu nag Adja mu ndaw ak Adja mu mag ak ñépp ñoo xam ne dañu doon ànd ak Rama jaaxle woon nañ lool. Affaire yi def leen kaa ub seen bopp, ndax ñoom bi ñu mujjee déggante ak Rama yàggul. Kon lan moo fi xew ak lan moo waral Rama disparaître? Ku koy woo ci téléphone am, boîte vocale ngay jot. Fu ñu jàpp ne bu ñu fa demee seet ko, bu ñu demee fekk ko fa, bu ñu demee duñ ko fa fekk. Loolu yëpp di ay problème yoo xam ne dafa këpp ci seen kaw, xamuñu naka lañ koy gérer. Ndeysaan, waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima moom dafa jaaxle woon bi mu gisee ñu affiché photo ki nga xam ne moom mooy Rama ci internet bi pour def avis de recherche, maanaam koo xam ne dafa disparaître depuis 5 jours, ndax léegi mat na 5 jours bi Rama disparaître ak léegi. Léegi nag jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima jaaxle woon na trop, ndax bi mu mujjee gis Rama, gis bi mu ko gisoon dafa bizarre, Rama disparaître, loolu ubboon na boppam, mu jaaxle trop ndeysaan. Guddi googu nag nelawul, mu toog di wét di jaaxle. Léeg-léeg bu ñu ko woowee lekk sax mu ne suur na. Ba mujj gi yaay Ibrahima dafa ñëw waxtaan ak Ibrahima ne ko: man de dama seetlu sa comportement jamono yi ñu toll nii dafa bizarre, donte ne yow ak sa xarit El Hadj léegi àndaan ngeen, mais dama gis El Hadj, yow Ibrahima, li ngay lekk bareetul, da ngay tëju rek. Lu xew, mbaa jàmm la? Noonu Ibrahima ne wallaay jàmm la, fan yi dama xawoon soj, soj mu métti moo xam ne daf ma sonal. Yaay ji ne ko pourtant sa voix bi ku ko dégg xam ne sojoo, soj sonalu la. Mooy leen déedéet, saaru méttitu bopp la yoo xam ne daf may dikkal mel ni saaru soj di jàpp sama baat bi, loolu moom moo may jàpp. Mu ne ko waa léegi xanaa am nga ay garab? Mu ne ko dama bëgg suba ma dem ci hôpital bi, su ma demee jël fa ay garab. Yaayam ne ko baax na, kon defal loolu, man de bu ma la gisee nga nekk situation bi damay jaaxle, duma xam lan la, loolu moo tax. Daal di koy neexal ndeysaan entre doom ak yaay, ba Ibrahima daal di ree, yaay ji xelam daal di dal. Waaye bi yaay ji demee mu toog jaaxle, ndax li tax mu jaaxle moom Ibrahima mooy su fekkee Rama dafa disparaître te moom bi muy mujjee gisante ak Rama li xewoon ci hôtel ba xam na ko, donte Rama deewul dara jotu ko, waaye muy ragal ne affaire yi mbaa du mujj moom mu am ci problème. Mel ni daal dafa yëg ci yaramam ne ko problème bi moom am na ci wàll. Loolu nag jaaxal na ko trop, tiital na ko itam, te xamul comme ci mën a waxtaanal, ndax mbir moomu même El Hadj mi xaritam sax bëggu cee waxtaan ak moom ndeysaan. Waaye bis boobu, guddi googu, Ibrahima dafa daal di tëdd néegam nelaw, daal di gént. Mu gént ki nga xam ne mooy Rama. Rama mel ni dafa gis muy naaw, mu gis Rama sol yére yu weex tàll di naaw jëm fi nga xam ne mooy penku. Ibrahima ngi koy tàllal loxo ngir mel ni ku koy jël, naan ko Rama, Rama, ana nga, foo nekk? Say parents ñoo ngi lay wër, ñoo ngi def avis de recherche di la wër, ñibbi si waatal, looy naaw ci àll bi nii, lan fan nga jëm nii? Rama ne cell, waxul dara. Mu gis Rama mel ni ko am ay laaf di naaw, waaye dafa jëm penku. Ibrahima bëgg ko topp, mel ni dañ koo téye. Bi Rama naawee ba ne mes gisatu ko, mu jékki-jékki ci àll bi dégg ñaari baat, kàddu yu foor, maanaam kàddu yoo xam ne kàddu yu foor la, muy ay jooy yu liir.
Mu dégg benn liir buy jooy ci côté ndeyjooram. Ibrahima nag daal di tiit, daal ne waaw, mel ni yaramam day daw ci jooy liir bi. Muy fatt nopp bi ngir bañ a dégg, waaye saa bu fattee nopp bi rek jooy yi day gën a foor. Waaye mu jékki-jékki gis ci nopp càmmoñ bi beneen jooyu liir, mu mel ni ñaari liir yu jooy, kii nekk gauche, kii nekk droite, te gisul liir yi mais jooy rek lay dégg. Ibrahima nag noonu mu fàttee nopp bi di yuuxu di yuuxu ba far tiit yeewu. Bi mu tiitee yeewu nag di appaat nag di lox. Géej naa yeewu fajar julli, waaye jour boobu dafa toog 4 heures ba 5 heures mu julli fajar, xaar ba 6 heures 3 yooyu mu jóg jàpp encore, yeesalaat njàppam, yor kurusam di wirda astaxfirullah di ñaan, daal di julli li nga xam ne mooy suba. Bi mu jullee suba nag daal di ñaan Yàlla mu musal ko ci problème yi nga xam ne moom lay gis ak mbirum Rama mi ak li nga xam ne moom la bëggoon a def ak jafe-jafe yi muy gis yépp daal Yàlla génne ko ci. Noonu mu daal di tëddaat daal di nelaw. Bi mu yeewoo nag ci bëccëg gi mu jaaxle trop ndax xamul li mu gént lan lay tekki. Noonu nag mu xalaat ne waaw, waa kan moo mën a firil gént gi ma gént démb, ndax gént gi moom xam naa ne mbirum Rama li ma ciy xalaat, maanaam tiit gi ma tiit ci mbirum Rama ak samay mbir bopp, ragal naa ne gént gi dañ may wan. Xelam nag daal dina yar moom mu ëppale sens ki nga xam ne mooy Adja, maanaam ki nga xam ne moom mooy Adja mi bëggoon am numéro Cheikh El Hadj Ndiaye te mënu ko woon am, moom moo ko ëpp chance. Parce que jamono yooyu fekk na Ibrahima moom daf koo bàyyi woon, mais ay at ci ginnaaw daan na suivre ki nga xam ne mooy Cheikh El Hadj Ndiaye, di seetaan plateforme moom ak vidéo yi muy def. Fekk lu ko jiitu tam jamono yi mu daan firi gént moom daan na amoon numéro am. Numéro boobu changé na ko, mais bi mu nekkee di seetaanaat plateforme li histoire yi muy def ci la amee numéro bu bees bi. Mu ne waaw waaw kay, xelam ne waaw kay, seen production Cheikh El Hadj Ndiaye moomu daf daan firi gént. Xam naa numéro boobu nag changé na ko, Orange boobu, mais actuellement nii am na numéro Tigo boo xam ne moo nekk seen plateforme. Yaakaar naa su ma si woowee dinaa ko jot. Noonu la Ibrahima daal di tànte woote ci numéro boobu. Bi mu wootee numéro bi daal di sonné ñaari yoon, mu ne xaaral ma xaar, peut-être dafa occupé parce que comme numéro baa ngi ci internet bi, ñiy woote dañuy bari, naa bàyyiwaat dans quelques minutes ma woote. Waaye bi mu toogee di xaar rek la ko numéro boobu daal di woo. Ibrahima daal di koy nuyu ne ko salaamaaleykum. Mu ne ko maaleykum salaam, ku baax kooku. Mu ne ko man la Ibrahima, wax ko santam, ne ko man day damay suivre plateforme bi di seen production, Cheikh El Hadj Ndiaye laa soxla woon. Mu ne ko man la, man ngay waxal. Mu ne waaw kay, daal di kontaan nag bi mu déggee kàddoom, ne ko man day d'abord dama lay jaajëfal liggéey bu am solo bi ngeen di def ak histoire yi, ndax lii day motiver, day jàngale, day yeete. At yee ci ginnaaw dama ko daan seetaan, jamono yooyu moom daf ma dimbale woon wax dëgg Yàlla, waaye bi ma ko bàyyee seetaan laa gis ne jamono yi changé naa lu bari, maa ngi doxee weneen yoon bu bokkul ak na ma doon doxee. Kon histoire yi daan na ma dimbale ndax comme téere bu ma daan jàng la, daf ma daan yee ci àdduna. Incha Allah dinaa tàmbaliwaat sax di ko suivre, mais li tax ma woo la mooy damaa am gént gu ma gént mu jaaxal ma lool. Noonu Cheikh El Hadj Ndiaye fekk jamono yooyu daf doon liggéey, mu ne ko maa ngi jéggalu, d'abord maa ngi rafetlu say kàddu, di am kontaan lool ci bàyyi xel ak topp gi nga ñuy topp di ñu suivre, te di la wax rek incha Allah soo mënee wéyal ni nga doon def ngay suivre histoire yi dana la gën a dimbale bu baax, gën la yee ci àdduna, ndax jamono yi histoire yi sax gënati naa am solo par rapport ak bu njëkk. Kon nag wéyal di seetaan histoire yi te nga abonné ci plateforme bi te nga j'aime vidéo yi di ko partager aussi mu gën a yaatu, ndax njariñ ko ko tasaare rek tiyaaba ji ak yool gi dañ ci am. Waaye mbirum firi gént boobu depuis 2015 laa ko bàyyi woon. Ñi nga xam ne nag xam nañ ma ci, ñuy samay xarit wala ñuy nit ñu ma jege, ñooñu rek laa koy defal, mais nekkul métier bu may def la, parce que bëgguma numéro bi nit ñi dama ci woo dama firiloo ay gént, ndax maa ngi ci leneen léegi. Waaye nag suñu borom may na ma ci xam-xam, man sama wàll bopp su ma géntee sama gént bopp rek dinaa xam lan lay firi. Loolu maa ngi koy sante suñu borom. Comme nag wóolu nga ma ba woo ma, wax dëgg Yàlla du ma tas sa yaakaar. Léegi gént gi da ma koy envoyé vocal, comme ça su ma duggee WhatsApp ma am temps ma lire ko mën laa tontu. Noonu Ibrahima ne ko amul benn jafe-jafe, daal di koy ne ko maa ngi coupé, bu may coupé dinaa la envoyé vocal sa numéro bii nii, am na WhatsApp? Mu ne ko waaw. Bi mu coupé rek la ko Ibrahima envoyé benn vocal bu gudd leeral ko gént gi yépp. Cheikh El Hadj Ndiaye bi mu demee ba ay 18 heures yooyu mu am temps, dafa daal di lire vocal bi. Fekk Ibrahima journée bi yépp moo ngi inquiété wu toog di xaar, parce que bëgg naa xam la li gént gi di tekki, ndax xelam dem na ci ne xaritam El Hadj bëggoon na ku ko jàppale ci ay ñaan ak ay mbir ak gént ak yooyu, waxoon na ko ay affaire am.
Kon bëgg na su ko Cheikh El Hadj Ndiaye firilee ba noppi mu boole ko ak moom. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Cheikh El Hadj Ndiaye moomu daal di jël vocal bi, liir ko ba pare, daal di téye gémmiñam ne: "Ah, kii moom géntam gi doy na waar di. Waaye kii moom li mu gént moom naka lu ko nit mën a géntee? Ah, yàlla nañ ci Yàlla musal de, waaye kii di li mu gént moom baaxul. Xaw ma nag nu ma koy waxee." Ndaw soosu mu gént te mu ne ndaw si ab corom la bu mu daan génnal te dafa disparaître fan yii gisuñu ko, te ndaw soosu moom la gént muy naaw jëm penku. Ah, léegi nan laa war a def? Ah, naa ko wax rek, ndax àdduna moom wax dëgg Yàlla li am mooy dëgg moom mooy njëkk te mooy mujj rek. Ma wax ko li gént gi signifié, su ko defee mu defal ko ay sarax rek, ndax gént boo gis moom war na am sarax boo xam ne xëy na bu ko nit defee mu fànq li nga xam ne moom mooy lor yi nekk ci gént gi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne as sadaqatu tutfi'ul xati'atu kama yutfi al-maa'u naar, maanaam sarax dafay fay ay ñaawteef comme ni ndox di fayee safara. Kon sarax bi mën na fay gàllankoor ak fitna yi nga xam ne moo am ci gént yi. Noonu la ko daal di vocal yi ne ko: "Sëñ Ibrahima, maa ngi lay ziara, maa ngi lay jaajëfal ci kàddu yi, dégg naa gént gi. Sa xarit boobu nag nga wax, xaw ma sa coro boobu nga ne moom nga doon génnal, muy xale bu jigéen boobu disparaître, muy Rama, li nga ko géntal baaxul, ndax gént di naaw jëm penku dee lay tekki, maanaam moom dee moo ngi ci yoonu dee. Su fekkee sax li may rek xalaat amul, maanaam faatuwul ba pare, ragal ragal ne fi mu nekk nekkul ci jàmm, moo ngi ci yoonu dee. Léegi nag na ngeen ko génnal saraxu sàngam ak sàngam, te bu leen ko yéexee, nu mu gën a gaawee defee leen ko noonu. Beneen bi ngay gént itam mooy xale yooyu nga gént ñu jooy, loolu lisaanu xaal la, dafa am lu mu lay wan, daf lay wan ne maanaam am na ay problèmes yoo war a régler, maanaam am na daal problème yoo xam ne moo ngi sa kaw nga war koo régler te régler woo ko, te problème yooyu dafay taxawee ñaari xale yooyu di jooy. Leerul nag, gént gi di ko tënk rek, mel ni lu ko apprécier tënk ko, mais leerul. Mais ndaw soosu moom mbir moom nga gént loolu lay tekki, maanaam mbirum dee lay tekki. Noonu mu daal di coché vocal bi. Ibrahima bu mu liiree gént gi dafa tiit ba mënul sax, bi mu liiree vocal bi dafa tiit ba mënul sax tontuwaat Cheikh El Hadj Ndiaye. Dafa gaawantu rek jël téléphone am woo ki nga xam ne mooy xaritam El Hadj, ni ko: "Waaw kay sama xarit doom day El Hadj, noo def, yaa ngi ci jàmm? Waaw, dafa am ku ma la bëgg a jox numéro am. Xam nga doon nga moo wax ne ma dangaa bëgg ko jàppale ci affaire sarak boobu nga xam ne mooy Yuusu. Dangaa bëgg itam ku la firi sa gént goo xam ne danga ma waxoon ne ma daf laa jaaxal ba léegi. Léegi kii moom njott naa ne moom gént moom amu ci morom. Waaw, léegi soo waxtaanee ak moom après nga laaj ko ba xam dina mën a am kum la booleel ku la jàppale ci mbirum Yuusu, ndax ñooñu moom peut-être dañuy am connaissance ci sëriñ si, dañuy xam sëriñ yi ñi mën a ñaan ak ñi naxaate yëpp dañ koy xam, ñii moom jàmbaar lañ." Noonu El Hadj ne ko: "Jërëjëf, ah man lii rek laa doon xaar, bi maa ngi yàkkamti woon ku ma dimbali ci sama gént gi firil ma ko." Noonu nag la ki nga xam ne mooy El Hadj moom daal di gaawantu rek jël téléphone am daal di woo Cheikh El Hadj Ndiaye. Mais suur boobu peut-être dafa tombeek mu xaw occupé ba liirul ba tontuwul appel bi. El Hadj daal di koy bàyyil vocal, nuyu ko, ne ko: "Dafa am ku ma boole ak yow, sama xarit bi ñuy wax Ibrahima, dafa am gént goo ko firiloon, mu boole ma ak yow pour nga firil ma gént sàngam." Daal di koy vocal gént bi yëpp nag. Mais jamono yooyu dafa tombeek Cheikh El Hadj Ndiaye mu occupé, message yi bari ba gisul message boobu ba tax tontuwu ko woon. Ndeysaan, ki nga xam ne mooy El Hadj moom xaw a jaaxle, ndax gis na ne message bi ba léegi Cheikh El Hadj Ndiaye tontuwu ko. Loolu nag xaw ub boppam, nga xam ne day tànte di ko woo muy jàpp, muy occupé, mu bëgg mu tontul ko message bi, nga xam ne da koy yónnee sax ay sticker, maanaam ay nopp yu koy wan pour mu déglu message bi. Mais Cheikh El Hadj Ndiaye comme xàmmeewul numéro bi te dafa xawoon jàpp, xawoon ne ci liggéey bi, gisul woon message bi, mënu ko woon tontu, ndax message bi comme gisu ko du ko mën a tontu. El Hadj nag inquiété wu lool nag, te gëmoon na ne kii moom comme Adja waxoon na ma ko, Ibrahima ñëw waxaat ma ko, kon kii moom mën na firi gént, su ma ko jotee dina ma dimbale. Te El Hadj moom géntam googu dafa uboon bopp bi ndeysaan, nga xam ne dem na 2 jours kenn tontuwu ko, maanaam Cheikh El Hadj Ndiaye ba léegi tontuwu ko. Mu inquiété wu, jaaxle loolu ba mujj dafa woo xaritam Ibrahima ne ko: "Doo ma dimbale nga wool ma sawaa jooju, maa ngi koy message nangu te lii sama message bi, xaw ma dafa jàpp xaw ma." Tàmbali nag di mer. Ibrahima ne ko: "Tey ngaa def nànk rek, man bi ma ko messager la ma tontu, xëy na jamono yi dafa tombé mu xaw a jàpp, ndax moom lii du liggéeyam, leneen lay liggéey." Daal di koy expliquer loolu. Mu ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Déjà yónnee ma kon numéro kii am, lien plateforme am, ma abonné ci moom, comme ça ma gën di mën di ko suivre incha Allah." Mu yónnee ko mbir yooyu ngir mu di ko suivre, ndax El Hadj moom Xam-xamam ak connaissance am bariwul woon ci wàllu woowu. Ndeysaan, bi ñu demee 3 fan nag ginnaaw mbir yooyu, El Hadj ba léegi mënul jot ki nga xam ne moo ko war a firil géntam gi. Police moo ngi def liggéeyam di wër ki nga xam ne mooy Rama. Ñëw nañ fi nga xam ne mooy kër Fodé, fekk fa Adja ak El Hadj, ñu waxtaan ak ñoom, interroger leen, laaj leen. Moom mi nga xam ne mooy Adja, laaj nañ ko na xaritu Rama la woon. Police bi mu ñëwee dafa déguisé wu, maanaam solut yére police, mais dafa sol yére civil. Bi ñëwee daal di koy présenté, ne ko ñoom ci cybercriminalité lañ bokk, maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu mbir yooyu. Dafa am xale bu jigéen boo xam ne dafa disparaître, ñu koy wër, te sa xarit la, laaj ko information. Adja wax leen kañ la mujjee gis Rama ak kañ la mujjee déggante ak moom, ba tegal leen vocal bi. Dem nañ ci Adja bu ndaw, nekk noonu wër nañ ci xaritam yépp, ba fi ñu mujjee mooy ki nga xam ne mooy Ibrahima. Ibrahima benn jour dafa xëy toog seen kër, demul fenn, jaaxle lool nag, di xalaat mbirum Rama, di jooy, ndax niñ ko ko firilee ci gént gi, mu xalaat ne Rama kon est-ce que faatuwut, wala est-ce que kon buy feeñ du faatu wala nangam, te ñemewu koo wax ay parents, ñemewu la wax dara, ndax boobu ragal na. Waaye dafa jékki-jékki ñaari waxambaane ne tëll ci kër gi, daal di nuyoo. Bi ñu nuyoowee daal di ne ko: "Yow yaay Ibrahima?" Mooy leen: "Waaw." Ñu ne ko: "Ñun la police sàngam." Fekk boobu yaayam ma nga foon. Yaayam ne leen: "Police?" Ñu ne ko: "Waaw." Ñu ne ko: "Du dara, dañ ko soxla woon rek pour waxtaan ak moom, am na quelques questions yu ñu ko laaj par rapport ak benn xale bu jigéen boo xam ne moo ngi tudd Rama." Noonu yaay ji moo xam ne Rama na xam ne Rama xaritu Ibrahima la woon. Mu ne ko: "Ibrahima, duggal ci biir nga wax ak ñoom." Ibrahima dugg, ñu laaj ko lu ñu ko laaj, mu tontu leen. Ñoo ko: "Ndax mën nañoo xool sa téléphone ba xam gis discussion yi doon dox seen diggante?" Ibrahima neen waaw, daal di tijji téléphone bi jox. Ba ñu xoolee, dañoo gis ne Rama daf ko bloqué woon. Gis nañ ne joxante woon nag moom rendez-vous ci benn hôtel. Te fekk police lu jiitu loolu, ñoom bi ñu amee information bi, dem nañ ci hôtel boobu ba gis ne Rama ñëwoon na fa ak xaritam bu ñuy wax Ibrahima, mais yàgguñu fa, dañoo daal di génn. Yooyu yëpp police dajale ko, seen xel jàpp ne kon Ibrahima mi bu ñu ko téewee dina wax fan la Rama nekk. Noonu nag la police daal di wax ki nga xam ne mooy Ibrahima, ne ko: "Su fekkee am nga avocat, da nga koy daal di woo, parce que ñun faaw ñu ànd ak yow dem, parce que liñ jot am ci élément ci yow, vraiment mënuñ laa seetal ci li nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Rama disparition, mënuñ la cee setal. Faaw ñu ànd ak yow, nga ànd ak ñun ci commissariat bi." Ibrahima neen: "Man lu ci sama yoon, takkuma ci, laalewu ma ci." Commencé di wax. Noonu ñu daal di koy jàpp, ne ko: "Léegi da ngay génn ànd ak ñun, ñu dugg ci oto bi, soit ñu mënata la." Noonu Ibrahima daal di tiit nag, ronga ñi commencé di wadd ci suuf. Mu pere na ngir woo yaayam, ndax boobu yaay ji moo xamagul lan moo xew. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 19 bi, ñu jox leen dig daje épisode 20 bi su yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.